Sénégal li fi xew léegi moom kay fonk say bokk ci royatuñu fa wadd jara bu soo li jafe woon démb tey xusu ci tas lañuy concours am ci diplôme yàgg ci diw rek dal di sëy jafe na ci ñoom ku ko fay saxaar tarbi yu jëkkëram am sunu borom tege li mu santaane naan sax parité ana kuy féete sax ginnaaw talatuñu dara ndax série bon yi WhatsApp, Facebook, ku ne bëgg buzz defi sunu mande dunduñu ko bu njëkkoon daaray koccu dana fàttaliku borom ñeenti jubu yi tey ma faram fàcc DDM bi jigéen soppal tëbul wóolu mag mat naa bàyyi cim réew aka jafe gis tey sax mag doomu jiitlee du doom du la donn buur du mbokk nit ñi noo tey Balla Gaye, Bassirou Faye, Fallou Sène firnde laa ngi ñi ci kaso yi defuñu dara. No respect, zéro yërmande. No respect Sénégal, zéro yërmande. Li ma neex li neex ki la neex sëriñ si tari yàq boy takka di bon. No respect, zéro yërmande.
Ay waay, ay waay, na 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 mim réew, mim réew, doy na waar, doy na waar. Ay waay, ay waay, na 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 mim réew, mim réew, doy na waar, doy na waar.
Ñun góor takku ñu foo caaxaan bëre sëgg ci amoo licence sax bëre bu keeg mbaam la laajal ma xuman fu mujje fifi ak Tony y a plus de respect le passé la volé ci mag ak ci gone munoo lal asamaan ba ji ci garab wàcce sa bopp ni mu time suuf toni du dara mu gis boppam hey naanaan ci tori dëgg du féete fépp fu dul kanam yi ñuy soxee moo ñuy tërali bàmmeel fàttaliku dellu tuub ca teel. Nul n'est parfait, mais pourtant Yàlla lu mu bëgg la ci ñun dañ ko jaamu bu ñu bëggee am prophète, bu ñu bëggee am trophée. Li ñuy bëri yépp benn la ci prophète Muhammad. Sama yaram daw su ma gisee sàcc sacrifice xale yi ndax alal rayante ndax suuf ndeke moo lay mujje li nga fàtte yépp li nga def bokk ci ku ci ne di xëccoo naan naa toog ci donka sigi
sigi sigi ci donka sigi, ci donka naa toog, naa toog ci donka sigi, ci donka sigi.